Jaaduwul ngay ñëw di julli si di war oto may di luye oto may yor oto.
Wallaay Mbakke.
Jël Mercedes 250 jox ko.
Suñ
Ba muy tabax jumaa ji jamono booba
sëñ Baara fay na ko.
néewoon na ci doole lool. Waaye nit lu mu yàgg, lu mu nekk sax ca nekk ca bañ caa jóge, yàgg-yàgg Yàlla dana ko ci fekk.
Dëgg la de.
Waaw waaw.
Yow mën ngaa sikki ci peex. Fii mën nga fee taxaw wax lu la neex te kenn du ko wet, ndax taxaw nga say mbokk.
Dëgg la.
Nit mën ngaa ëppale say mbokk waaye mënoo leen a gën. Bi la Yàlla joxee teraanga bàyyi wu peex.
Déedéet.
Lu baax loo jël jàpp nga ni peex a ci Yàlla. Lu baax loo am fab andi peex. Ñun mën nañ ci seede ndax peex ak Kébémer benn la.
Dëgg la de.
Sëñ Xaadim Awa Ba siinu peex gii la dëkk. Kon bu Yàlla dogalee ma ñëw fii dégg la ngay wax nii ci ñaari gor yu baax yi, ma fekke ni te seedewuma ko te fekke démb faaw ma seede ko.
Dëgg la.
Peex yow nit ku baax baax moo tax kii wéram maytu ko ko,
Ndeysaan. Dëgg la.
temps maytu ko ko, jot maytu ko ko, waaye koo xamul noo koy def nam la defa tax.
Mbay peex. Pape Mansour Mbaye.
Billaay Mbakke.
Pape Mansour mi lii mu def du wér, du man, du jot, waaye danga ko jox kilifa ba mat sëkk. Te sëñ Mbay Jaxate nee na ami kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, wéerul yomb bu wax.
Dëgg la.
Yow nit ku baax
Gaynde Baara waay.
lii nga dajale fii amul kenn ko man ci tund wii di Kébémer.
Cey gaynde Baara.
Man fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, te doo nekkatuñu ay gone.
Billaay Mbakke.
Ku ko fi mën a dajale amul, li la ko may nag ko rek.
Dëgg la.
Dëgg la. Cey.
Yàlla li mu tàggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la'alaa xuluqin aziim, jikko yu rafet yooyu tax lekkoo bàyyi kenn ci ñi nga bokkal.
Jikkoom. Ndeysaan.
Ay bokkam yëpp.
Kon ñu ngi lay sant di nuyu Serigne Cheikh mii di sama rakk, Yàlla boole la ak moom nga taxawu ko jàpp.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Li la war sa diggante ak moom boo ko deful woon, maa ko mag sama rakk muy sa imam, waaye am na fulla ju toll du fi ñëw.
Dëgg la.
Ba ngay jël sa Mercedes di koo jox gone yi ci suñ kër moo ci njëkk dawal oto te yàq ko jox. Te la tax nga jox ko mooy jumaay peex tax nga jox ko pour bañ rek mu tardé. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Mbacke.
Sëñ Cheikh Aliou jërëjëf Mbacke.
Ndeysaan.
Cër bii peex fa jël ko jox la ko, ñun ñëpp la ko defal. Keroog ca Masaalikul Jinaan bi nuyoo dama la danaa ñëw, ñëw naa ci bëccëg dugg fii ci kër ñoom Massar Mbay, ñëw fekk leen ngeen jàpp ma continuer dem ngeen saar.
Massa.
Waaye yow nit ku baax.
Dëgg la.
Peex parfois day def yoo xam ni day mel ni dañ koy ilham li muy def.
Jikko yonent bi lay def.
Ndax dama koy wax ne ko boo doon làmb ci tudde gi ngay tudde bis bi, boo doon làmb daj ndax yow nit ku baax.
Dëgg la.
Kenn du moom, kenn du moom sunu papa ji.
Yoon wi nga bokk muy yoonu Serigne Touba, man laa xam ku la ko ci def, waaye ku la ci gën amul.
Yow kenn du yow, kenn du yow.
Mbacke yaa ñàkk ñaan.
Billaay Mbakke.
Nga yor qualité yoo xam nangoo liggéey, jàpp sa njàmbur, doon intellectuel, kenn du la dégg nga génn gàmm lu tal tarfa point yi, te foo toll lu jaxase mbokk yi lu koy dëgëral ci nga nekk.
Xale bi sëñ Xadar bi.
Kon bu peex fabee nii tudde la ko, njabootu Serigne Touba gépp la ko defal, waa kër sëñ Bara gépp la ko defal.
Dëgg la.
Sëñ Koso jërëjëf. Yow ñëwoo rek sa baay doon xalifa général de mu nga toog ci wetam, doo ko may distance pour mu wéet ak kenn wala mu gisee kenn.
Déedéet.
Yaa ngi sa bopp di ko liggéeyal, nekk ci ndigal, indiwoo fa benn embouteillage, fattoo ko. Tey lu baax lu bëgg lu nekk yaa ngi ci. Kon jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf, sama xol seet na. Sëñ Lamine maa ngi lay sant.
Jërëjëf Mbakke.
Abdoulaye Dieye, yow nit ku baax,
Directeur AIBD.
yar ak mbaax ak bëgg Abdoulaye Mbaye Peex mii xam naa ci dara.
Borom aéroport.
Te Peex nag ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko fonk ñu fonk la, ndax amul lu dul Serigne Bara, amul lu dul Cheikh Abdou Khadir.
Dëgg la.
Cey gaynde.
Nga jàpp ko, téye ko, fonk lu mu nekk nga ànd ceeg moom nekk. Man na nga nekk sama rakk, nekk sama xarit. Kon maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Mbacke.
Waaye li ma gën a neex ci say kàddu mooy dangaa wax ni jumaa ji Abdoulaye Dia mii moom Moustapha duñ dugg ci lu ma xamul, waaye lii waxuñu
Dëgg la.
waaw.
Dëgg la de.
Xam nga lu tax? Yàlla moo tax muy def.
Wàccal loxo tuuti.
Man banaa masjidan banaa Allaahu lahu baytan fil janna.
Dëgg la de.
Ku tabax kër, ku tabax jumaa ci àddina, jàkka, Yàlla nee na warul na la ay njënd ci àjjana.
Dëgg la.
Donte dañ koo dessiné, bi ñu ko waxee Rasulullah, mu ne ko ñi am yéene te bëgg ko te mënuñu nag, mu ne ko boo demee ba ci àll bi nga dessiné muy nduróog jumaa, nga am ci yéene sa pas-pas, boo ko amoon def ko, Yàlla warul na la ay kër ci àjjana.
Jërëjëf.
Kon Abdoulaye, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Lii Peex wax fii doy na sëkk, doy na sëkk ci jëf yu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Àdduna nag jeex na, jëf yu baax rek a fi des.
Dëgg la.
Sëriñ Bay Jaxate nee na ña boole woon penku ak waa sowwu ñëpp yilif, koo gis ci ñoom mi ngi tey jii ci paxam ni selaw. Lu dul lu baax amatul solo.
Dëgg la Mbacke.
Lu dul jëf yu baax amatul solo.
Jërëjëf Mbacke.
Doomu aadama bu génnee àdduna, jëfam yëpp day dog ba mu des jenn jëf yu baax. Kon Abdoulaye, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Yow Moustapha Ndiaye, jërëjëf. Omar Bao, yow sa baay moo la fab ca France, nga ànd ak sa waajuru góor ak sa waajuru jigéen, yóbbu leen Makka, wàññi ko ñu daje Paris. Sa baay jàpp ci sama loxo ni ma man sëñ Modou Moustapha laa gëm, moom laa yaakaar. Omar mii sama doom, maa ngi la koy dénk. Ndax France bi Makka la ñu jëlee indi ñu nañ jaar Paris pour noppalu. Loolu nag am nga ci sa ngërëmal baay. Te ridallaahi fii ridal waalidayni wa suxtullaahi fii suxtil waalidayni.
Dëgg la.
Ngërëmal Yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari waajur, merum suñu borom mi ngi ci merum ñaari waajur. Gone yi, fonk leen seen waajur yi, fonk leen seen waajur yi. Am na koo xam ne dafa demoon bay bëgg génn àdduna, yaayam ne ko waxal laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, suñu borom dama làmmañ bi. Yaay ji gàddu ko ñëw ci yonante bi ni ko sama doom ji dafa toll ci sukuraat, ma bëgg mu wax baat laa ilaaha illallaah, mënu ko wax. Yonante bi ni ko dama wutale ma matt ma lakk ko. Yaay ji xolum njureel jàpp ko, mu ne ko yaa Rasulullah, lu tax? Mu ne ko dafa am àq ju dox seen diggante. Yaay ji laxas doom ji ni ko jéggal naa ko, làmmañ wi lemmeeku, mu wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ba faatu. Kon fonk leen waajur.
Jërëjëf Mbacke.
Kon Omar Ba jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Monsieur le préfet, maa ngi lay nuyu. Pape Sagna Mbaye, ministre, jërëjëf. Lii nga defal Peex, ñun ñëpp nga ko defal. Ndax Peex bu njabootu Sëñ Tuubaa teewee existé tul kon. Kon jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf Mbacke.
Monsieur le préfet, monsieur le secrétaire général Du gouvernement, Amadou yabal la fi Aliou Badara Diop.
Du gouvernement. Alioune Badara Diouf.
Ku la xamut it xàmmee na la ci sa baax, ci sa nangoo liggéey. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Peex dafa féete ak Amadou ba ñëpp xam. Te Serigne Touba nee na doomu aadama na nga xam ne ñaar ni nga xam ni nit ki ni mu la def, bu la ko ñëpp defee nga am la nga bëgg, ak ki nga xam ni mu la def, bu la ko ñëpp defee doo am, bu la ko ñëpp defoon doo am la nga bëgg. Lu jar a xam ne la.
Dëgg la, moo bëgg premier ministre.
Kon Peex, jërëjëf. Soxna si,
Le gouverneur.
Ñu ngi lay nuyu, gis naa la barki dem bi nga installé ci Louga. Ñu ngi lay wax nga dal jàmm. Fii suñu dëkk la, suñu.
Kee mooy Moustapha Tall.
Kee Mooy Moustapha Tall.
Ancien directeur douane.
Ancien directeur de la douane.
Moom dëkk bi.
Moom dëkk bi.
Peex Tall la sant.
Peex Tall la sant.
Maamam.
Maamam.
Ba muy jógee Alwaar.
Ba muy jógee Alwaar.
Ca Fuuta.
Ca Fuuta.
Sama maam àndal.
Sama maam la àndal.
Moo Cheikh Tidiane.
Mooy Cheikh Tidiane.
Ña nga nee toog.
Ña nga nee toog.
Toogal Aminata Tall.
Toogal Aminata Tall.
Ak Leena.
Ak Leena.
Famille Tallene nag.
Famille Tallene nag.
Ñi bokk ci Peex.
Ñi bokk ci Peex.
Te génnoon.
Te génnoon.
Yàlla dimbali na ma.
Yàlla dimbali na ma.
Dajale naa leen tey.
Dajale naa leen tey.
Bachir Tall a ngi nii.
Bassirou Tall a ngi nii.
Ak Modou Tall.
Ak Modou Tall.
Ak Mori Tall.
Ak Mori Tall.
Ñooy waa Degeer.
Ñoo waa Degeer.
Waa Pire.
Waa Pire.
Waa Sanc Pire.
Waa Sanc Pire.
Waa Dakar Doj.
Waa Dakar Doj.
Waa Bayre Tall.
Waa Bayre Tall.
Waa Walingara Tall.
Waa Wélingara Tall.
Waa Peex Tall.
Waa Peex Tall.
Waa Raw.
Waa Raw.
Waa Kër Maxari.
Waa Kër Maxari.
Ñi gàddaayoon dem.
Ña gàddaayoon dem.
Delloo si naa leen.
Tey dajale naa leen, dellu si naa leen. Waaye loolu chance mérite la. Monsieur Jama ko monsieur ma jëji borom gaay.
Lii laa bëggoon.
Lii laa bëggoon.
Beneen bi.
Beneen bi.
Sëñ Muntaxa sa sëñ Koso mi toog.
Sëriñ Koso mii toog.
Mook sëñ Cheikh Aliou.
Mook sëriñ Cheikh Aliou.
Sëñ Muntaxa.
Sëriñ Muntaxa.
Ma jigéen taalay maama.
Ma jigéen taalay maama.
Ma jigéen.
Ma jigéen.
Moo jur mbere ma jigéen.
Moo jur mbiri ma jigéen.
Ak kura ma jigéen.
Ak kura ma jigéen.
Moo leen meññ.
Moo leen meññ.
Kura ma jigéen.
Kura ma jigéen.
Moo meññ sëñ Cheikh.
Moo meññ sëñ Cheikh.
Mu meññ sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Mu meññ sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Mbere ma jigéen.
Mbiri ma jigéen.
Xarimaam.
Xarimaam.
Sëñ Basiru.
Sëriñ Basiru.
Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa.
Danaa Peex.
Mbir ko kura ma jigéen taal yaa Kula Mbamba.
Taal day dajale na peex.
Waaw. Am
Peex du tas. Tànk maa ngi noy.
wutal leen ma ko scotch waay, scotch.
Ndax taal li moom peex taali géer la. Géer ñii ñoo fi indi wuure yi sant taal, indi fi tëgg yi sant taal, indi fi waa kër Amadou Xusa. Waa ji sant Xusa nag tey ñoo moom dëkk bi muy Mori Mbathio Ndiaye. Ana Mori, ana Mori, Mori Mbathio Ndiaye man Tata Xusa Lat Ndiaye Thiam ak Cheikh ma ñëppee xuri ji say waje ngeeroon.
Eh waay,
Mori yaa moom peex.
eh waay, la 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 yaa bëgg.
Sëñ Cheikh Aliou nag ma jigéen taal maamam moom meññ mbere ma jigéen ak kuré ma jigéen bi sëñ Mahmoud Mbegere waa kër sëñ Mahmoud Mbegere ngee sëñ Jamil sa maam moo fi indi sëñ Touba ni ko damaa réer peex réer ma bëgg ko leen gindi
Waaw papa nii ku baax fi nga toog, fi nga toog.
mu julli waxtu yi juróom ni ko armée yi ñii fi suul xam na ni ñëw naa fi, ñii fi indi daañu xam ni dikkoon naa fi.
Papa caméra yi, caméra yi
Moo tax ma tudd sëñ Mahmoud sa maam doo man bi sëñ Touba ñëw peex man lay jël si. Lii nag mooy askan wi, mooy taaleen yi ñii moom peex. Ma dem ci Cheikh Mahamadul Mourtada ni ko jumaa ji ma tabax woon yegg na. Mu ne ma demal Tuuba, demal Kébémer, sëñ Saliou sëñ Xaadim Awa Ba wutali yilimaan, sama yilimaan a ngi nii mooy jiite waxtu yi juróom ajjuma jure mooy jiite. Lii nag la ma sa maam def loo. Daara alxuraan ji fi ne kenn du fay, ku am sa doom indil may fay. Daara arab ji fi ne ku am sa doom indil kenn du fay may fay. Géwél bi daal la sëñ Tuubaa def loolu. Lii rek la ma tuddee la bis bi. Li ci war lépp nga def ko.
dëgg la.
Nag yi nga ma jox buntu kër bu ne ci peex joxe naa fa nag. Taal lii laa leen téye dëkk bi del siwaat ngeen. Fexe naa it ba suuf si li jëpp jënd naa ko ci sama xaalis. Ku sant taar baa mbay danaa la dogal kër maa fay.
Ñoo ngi jox kàddu gi kon waa sëñ Mat Diop Waalo ñëw nañu ak waa sëñ Mahmoud Mbegere. Ñoo ngi jox kàddu gi koo xamante ni trait d'union la, intersection la, carrefour la, Serigne Alioune Dia.
Ala mawlana rasulillah sayyidina nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne nag ci saw tur ak ci saw sant, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, rawatina ñi nga xam ne tey ñoo moom bés bi. Kon ñu teg ko ci loxo sëñ Koso Mbàkke mi nga xam ne moo jógee ca sunu kilifa ga muy sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér lool, mu yóbbaale képp koo xam ne kii yaa ngi wéeru ci yoon woowu mbaa jullit nga. Di beral it nuyoo ak ndokkeel sëriñ Cheikh Aliou Mbàkke. Bi ma Ablaye waxee ne ma moom la tuddee bés bi, dama ne ko màggal Peex bu ne nag sawar naa ca, ñëw naa ca, waaye bu ren bi laa gën a sawar. Ndax sëñ Aliou ma ko tuddee, mënoon naa toog ne tey am naa lu tax mënumaa dem, sëñ Aliou Ndiaye demal ma ca, ndax ñu siq ko lool te bokk. Foog naa ne bi ñuy def appel bi maa ngi fàttali naan ko Yàlla baaxee na ko, doomu soxna la, waaye doomu soxna bu xam boppam la. Doomu soxna bu xamee boppam bu fexe rek kurus bu rafet rek bank ay loxoom ne taar ko naan sa barke maam. Sa barke maam baax na, waaye boo mënta def la sa maam defoon it nga ne ca la sa maam nekkoon. Laysa al-fataa man yaqulu kana abi, inna al-fataa man yaqulu ana zaman. Waa sama maam def lii dootu way ci jamono ci, ndax bu ñu la laajee ana maam doo mën lu doomi soxna ma nga fee rek, lu mu fa nee xamuloo ko, waaye da ngay fexee def lu toll ni la fa sa maam defoon wala la fa sa maam defoon nga di ko beesal. Ma ne ko keroog buy ubbi rajo bi ñu tuddee Ceeñeer ca Colobane, Nii jàpp naa ne te ñu ko jëkk a invité ci la bokk wala ñu ko ci la bokk. Suba su ne nag mu teg sama wax ba far nit ñi defe ne maa moom ceeñee. Magam doon xaritam muy sëñ Xaadim Mbàkke, bi muy nekk consul ci Jidda, boobu maa ngi ne chancelier au consulat général du Sénégal à Casablanca. Muy màggal si def sama kër 3 fan. Léeg-léeg ñu toog ba yàgg mu ne ma kaay ñu ànd dem ci seen Cheikh Mbàkke daan lekkee Arera su daan ñëw Casablanca. Mu ñëw mu ne ma fii la seen Cheikh daan toog, lu ne ay taalibe fekk ko fi, moo nu xamal Arera. Su màggalee ba ñëw ko defaat sama kër 3 fan door a jàll. Sëñ Xaadim Yàlla ko Yàlla. Kon sëñ Aliou, maa ngi lay ndokkeel bu baax. Li tax ñu tuddee la ko la sëñ Bass wax na ko léegi, jikko rek ak yaakaar. Ablaye Mbaye nag am na chance ndax juumul. Bisi borom réewul peex mu mus a échec, waaye tey kuy réussir la wàcc nga. Réussir la ndax dañ fay si Ablaye Mbaye bésam, waaye réussir la parce que itam yow mi ñu ko tuddee ku la sopp ku ne mbaa mu nekk sa xamee bëgg na bu ñu fa jógee ne ah màggalu ren jii tuddee woon sa Aliou day fa tabaarakallah. Kon ñu ngi lay ndokkeel, ñu ndokkeel képp ko ci am na ñi ci. Waaye nag di nuyu daal bokki peex yëpp, di nuyu chef de village, di nuyu jigéen ñi, waaye di beral nuyoo sëñ Cheikh Tidiane Tall, sëñ Moustapha Tall. Sëñ Moustapha démb rek laa ko seetaan, ma ne Sénégal leen am ci ay mag mag valeur, suñ leen jëriñoo woon coono dana néew. Ndax gis démb étudiants yi ñu ko def, nga dégg fa muy waxee ak yu waxee, da ngay xam ne mag mu xam bu jàppee boppam ne ku xamul dara kooku moo neex a dëkk. Sëñ Moustapha, Yàlla Yàlla doon sutura fierté ñëpp. Maa ngi nuyu lépp kilifa diine nag fi ñëw, ci la bokk nag ku doyul buñ la joxoon lépp ngay laaj des. At mu jot boo ñëwee jël naa fi kàddu, ndax waa Jolof danoo am fuñ teg Ablaye Mbaye Peex mi, ndax mënu la waxoon lu di Jolof lu fa xew lu ne mu jiitu ci, indi ci alalam, def ci ay teraangaam, ànd ak njabootam nag, ay soxnaam ak doomam ci jamono bu ne. Te nun lu dugg la ne Ablaye Mbaye Peex dugg ci ba ñu xam ne Ablaye ko yële féete. Kon Ablaye, Jolof yëpp ngi nuyu, njaboot Seydi Hadji Daouda Ndiaye yëpp ngi nuyu. Ñu ngi lay fete lii su kóllëre. Sëñ Bass, maa ngi lay gërëm bu baax, waxaale nga ñëpp liñ bëggoon a wax rek nga wax. Daaw laa wax fii ne ku xëy génn peex foo dajeeg na ko peex laa jógee, danañ la ana Ablaye Mbaye Peex.
Waaw.
Ku génn nit ne foo dëkk nga ne peex nga dëkk, dañ la loo bokk ak Ablaye Mbaye Peex. Yooyu ñaar mun na ñàkk, Yàlla koy def. Sëriñ Peex moo fi def barke bi, waaye saa yu si peex tey Ablaye Mbaye nii barke bi day Sëriñ Peex moomeel bi waa taaleen, waaye saa yu si peex tey Ablaye Mbaye Peex. Nit day nangu dogal, maa bañ asamaan ba dafa doo téye su fekk nga la gis Ablaye nag Yàlla mi feeñal la feeñal nga ñëw ci jamono bi ñu la soxlaa. Heure bi ñu ñëwee peex amul dispensaire, courant bi leeru, xale bi wax na ko léegi. Ay jamono nga fi romb sax ba dem ne waaw mbaa man génnuma peex, waay ñu ne romb nga ko bu yàgg. Léegi boo ko jub ne ak buñ peexam ñu ne déedéet, ku romboo ci jumaa ji gis yeneen ne ah peex boo fi nekku toon loolu ko fi def. Gis nga ki nga xam ne lu gis lu baax mu indi ko ngeen bokk, lu gis muy dimbal doomu aadama mu yaakaar ne bokk mu bokk la bokk, ku dimbali mu ñaanal ko. Yàlla Yàlla taxaw, Yàlla Yàlla sagal, Yàlla la sutura.
Amiin yaa rabbi.
May nuyu sama yaay Alaaji Mansour di ko gërëm ndax ku la jàppaleel ku baax ku nekk ngeen wax fa ngay mujjee mooy di nga fexe ba jàppantee pees ndax sama jarbaat loo ko defal rek mi ngi lay defal lu ëpp loolu. Kon Alaaji Mansour, ñu ngi lay sant bu baax, di sant yi say taxawaay, di la gërëm, di gërëm képp koo xam ne rek ñëw nga fi. Di nuyu monsieur le ministre Pape Sagna, di nuyu le secrétaire général du gouvernement, di leen yóbbante nuyu ci Amadou Ba, waaye di nuyu madame le gouverneur nekkoon fi préfet, président ne ku wóolu la def la nga ne gouverneur, nga fekkoo itam gouverneur ab préfet muy jigéen. Kon daal li doon wax góor baax na jigéen baax na, nekk juum. Gouverneur jigéen, Préfet jigéen. Góor bi musóor wóorul ndax dañ lay tuddee neneen, waaye musóor daal da koy yàq tur bi. Kon monsieur le gouverneur, ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la ndam ci sous-région, yaa préfet, sous-préfet yi nga xam ne yëpp. Di gërëm nag képp koo xam ne ñëw nga. Maa ngi ànd ak président daayiratul Kiram di jiite daayira yi Jolof yëpp ca Dakar. Maa ngi ànd ak jiite amicale des femmes bi nga xam ne mooy ministère de l'environnement, yore itam ay GIE yoo xam ne dañuy yëngu jëm Jolof, parce que loolu buy ñëw ci Ablaye Mbaye rek nit ñi xam ne fan jëm foofu la. Ablaye daal maa ngi lay jox tuddee Jolof, di wax ne bis bii ki ko tuddee muy sëñ Moustapha, muy parce Cheikh Alioune, tey jàppale na kuy këllëreem ku dëgg. Waaye Cheikh Alioune, foofu nga jógee, Yàlla def muy sa maam ñu ne Modou Moustapha. Tey bu dekki waatoon sëñ Touba dekki, dana xam ne ñeent yëpp ko dénkoon buy génn àddina yéen ci. Sëriñ bi génn àddina ñeent lu dénkoon sëñ Modou Moustapha, mu ne Mbàkke, mu ne ko su ma laxoo na ngeen ma yóbbu Touba ko bat xaddam, yóbbu Touba ko xaddam, ku bañ xaddam bëgg nit la bokk. Benn boobu la ko njëkk a dénkul, yóbbu ni mu ne ko bu leen ma bàyyi tubaab bi mukk mu tubaab ci kuy dund bëgg tubaab ci la nga génn àddina doo ko tubaab ci la dénkaane woon yóbbu nañ ko tubaab ci. Mu ne ko da ngeen taxaw jumaa ji, jumaa ji taxaw te ngeen béy xel njaboot ji. Ñeent yooyu mu ko dénkoon daal, jàpp naa ne bu ne woon dekket tey, sëñ Modou ne dekket tey, jërëjëf la ma la dénkoon def ko. Waaye bu ngeen toogoon ni rek ne la sunu maam yi defal ñu koy def, xaw ma ca kañ, waaye fukki at yi ñu génn xaw maar dana rey nit ñi Tuuba, fu nit maru def sa taxawaay ci la ko dénk nañ la ndox mi, nga ne ko intellectuel, xam ku ne lay sa àq nga jox ko, waaye ku war a joxe àq nga ne joxe ko. Boobu soxla yëpp am na ko. Yàlla Yàlla taxaw. Sëñ Bassirou, kontaan nañ bu baax, gis nañ li nga taxawoon bëri démb. Yàlla amul ku ko xam ne yéex a yëg bés bi man moo ñu ñëw, xam nga ne yow maa ngi yow benn la daje nañu ci jotaay ci suñu xarit ba Abdoulaye Seck, dañ naan la ñaanal nga ne du ma ñaan si Aliou ñaanal ñu ko puusante ba ñuy tàllal tayal. Kon nag yow sa taxawaay lu rafet la. Sëñ Abdoulaye, maa ngi lay nuyu sama mbokk ci lu wér, ci ñoo bokk genn jaxe jaxeen jaxeen boo ne salaamaaleykum mu ne jaxeen ay laa wala jëmee wala golere wala dem ci la maam Maaram jóge jaar ci mbëlëx jamono bërgël ko fi ci yéen ñi sant ñaa ngi suñuy maam ñoo meññ yi fi. Yàlla bu dimbali si ay maari feeñ ne booba sunu maam yii ñi sant Njaay ñëw nañu ñii jàngale Alxuraan bi bëgg a dee, waaye jërëm ci yi ay jëf. Maa wax ne bu ma ko feeñu doon tey muy su tey ay njaay amul. Saxeer ma newoon sama maam moo yoroon champ de bataille yu àdduna mu muy si tàkkusaan ko tox ndax da nga naan mu fi su fekkee koy waaye Yàlla sutural Maodo Malick feeñ indi naa si ak bi ak dikk Jolof, Cheikh Omar indi suñu maam Cerno, Cerno yi jël seen doom jox ko.
Cey Njaay.
Bi mu amee doom tudd Daawuda Dia, jàng Alxuraan ba mokkal, maam Sëñ Tuubaa ne dara ci dëkk ba daal ñoom la ñetti yoon. Alaaji Daawuda ne ko Moodu Bamba ñoom loolu lañ ko doon wax. Daawuda moo yoroon day tam toll ci jàng téere yëpp, waaye dama amul ci benn pexe. Maam Sëñ Tuubaa tey ci bopp ne nganam nganam ba yàgg na ko jox ko mu jox ko yóbbu faama loo ci bëgg dana la ko. Xoolal mag yi jéem Moodu Bamba bi fanaan si mu ne ko Daawuda liggéey su ne woon na ma topp ñu yegg ko gaa yi mu topp ko, waaye mu ko jox yóbbu faama loo ci bëgg mu door ko jox El Hadji Malick, mu defar ko mu mat, jël doomu soxna bi jox ko, mu dikk ca Jolof. Sunu maam yi nekkoon ci cedd ñu wat leen ba ñu set, mu xëy kurus yi mu jekk lool, mu soro mu jekk lool, naan naa seen àq bi bu dee benn sees ñu jox ñuy toog, waaye ak maam Suñu jëmiñ foree ko tax li nga diwoo.
Coxtaan ba ñu reere. Mu ñuy coxtaan ba ñu ree.
Yàlla Yàlla fay mu.
Amin yaa rabbi, amin amin.
Yàlla Yàlla fay Seydi Hadji Malick.
Amin amin waay.
Lii rek mooy sax suñ ne woon sama bokkam jaxee mais sa ñu démb anam ñu ne ma yeewu nañ ko yóbbu Kébémer. Mooy dem ma tàgg ko.
Wallahi.
Waaye jumaa ji ñu ne yaa ko fi def. Waaye ñun ñu ko sant jàng ko defal. Daanaka ñu tooñ tam sëñ Moussa Ka ca jar na ma sëñ Aliou ma ne la bay ko mu ne ma ko sant jamono naa gàtt bu waaye du doyadi. Waaye nit ku doyadi baaxul. Kon nag man di ko def def ko fu ko Yàlla soxlaa, loolu rek la Yàlla di ñaan. Waaye Ablaye bu baax ka buñ defalee jàkka nga mottali sa moom ne boy bu la neexoon nga toog rek ñu naan Ablaye dafa xëy tojal kontam, waaye ki ko fa defaloon ngi nii, yow am nga yoonu jàkk, Ablaye am na yoonu jàkk, Njaay am na yoonu jàkk. Guddal lu ko warutoon, waaye xol bu sedd dong la ko tax a waxee nii. Ngeen baal ma ak ànd ak leen. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, suñ kilifa diine Yàlla Yàlla xam leen.
Waaye jërëjëf waay Alaaji.
Sëñ ko sama nuyu sëriñ bi bu baax. Kuy wut ku gëm Yàlla, di wut ku woyof te bëggal ñëpp jàmm, boo fekkul ci sëñ Muntaxa sa jàpp ci.
Wallaahi.
Sëñ Muntaxa xam néew kii taalibe nangam la, ku baax rek te bëgg jàmm la bëgg. Kenn ku fa accès ci moom dana la may ci jotam loo xam ne da ngay jàpp ne yaa koy yor. Nga xew la sa xew bopp, mu yebal ci njabootam jël alal def ca ba da ngay xam ne daal Yàlla daal du juum. Doomi bu baax baax rek ko war, waaye ne ko ni mu nekkee bu fi maam Sëñ Tuubaa nekkoon tey di ko sant di ko gërëm lay doon, ndax xam na fu diine ji toll, xamee ne ñuy dimbalee doomi soxna yi tey tamit ngi wax jàmm te di ko def. Noonu la ñuy yóbbantee sëñ Mansour ci sëñ Mbaye Sy Mansour. Yàlla Yàlla taxaw réew mi, Yàlla Yàlla taxaw ñëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ngeen baal ma ak baal nañ leen di feddali waa suñu kóllëre ak waa Peex ak Ablaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Alaaji.
Bismillah.
Shukru maan lillahi ala nabiyyi waladi abdillahi. Boo gisee baytu Cheikh Ahmad Bamba boobu ma wax ko, moom kot rek dong only laa gis mu ne alhamdu teg ca sukru. Hamdu mooy sa digganteeg Yàlla cant gi. Bu la nit defalee teraanga doo ko wax sukran, doo ko wax hamdan, ne sukru. Arabe dafa gën a riche français ci bëri ay vocabulaire. Loolu taxu maa jóg. Waaye gannaaw bu ma nuyoo sang yu baax yii, lenn rekk moo ma naqadi, mooy li may bañ ku ñëw rek na ñollu ñollu dem sa yoon. Waaye suma programme pire maag Moustapha Cissé ba ñuy étudiant Caire, muy ambassadeur, naan ñu jàng leen fonction publique, xamut Ñas laa sant, xamut Mbàkke laa sant, dem ba génn àdduna. Ñaareel ba màggal sëñ Koso, ngeen baal ma, léegi-léegi rek murit woo ma, allo arabi ñu sopp sëñ Tuubaa, ñu ne ñu ngi lay yónnee essence 100 000 nga ñëw ci suñ màggal ga. Léegi-léegi man ñu def ko suma oto paan. Tey màggal la nu mu tudd sax dëkk bi den nag Mbàkke ngaabu, ñi ngi may xaar. Kon lii yépp bu ma ko mënee am, yéen a ma yaatal. Cheikh Ahmad Bamba bi mu ñëwee fekk ñu xatal, dafa yaatal ne wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljaylaani aw intama li Ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtaabi il kulluhum qataan ala sawaab. Allahu akbar. Duma ko firi, duma fi yàgg. Démb Ahmed Khalifa sama rak dafa oo Saalum yépp, ñu mat 20 kaar yu jigee Ndakaaru, mu ne dañ koy tuddee sargal Arabi Ñas. Ma ne ko man tuddee naa ko sargal ak sant président Macky Sall, ndax nommé na ma conseiller spécial président Abdou Diouf ak sëñ Abdou Lahad. Lu xewaan ka jiite geraw ba fekkee ne Touba la, ma dem fa, buy feneen ma dem fa.
Wax nangam mu def nangam ba yëf yi bàyyi. Ak journaliste yi. Journaliste yi nag état musuma wax kaay dem Walfadjri, déedéet, kaay dem nangam, ñoom ñoo ma daan oo ne leer ne ma arab yi mën a mun a gaa yaa ngi préparé loo xam ne bu xàggee day réew mi dana toj. Ma ne ko nu ñuy def ba du toj? Mu ne ah, xanaa nuyoo murit bu am doole. Ma ne ko xam naa li nga wax, dem ci président Abdou Diouf ñu jox ma nangam, ma ñëw jox ko ko, mu ne ma sawa. Ma ne ko déet, du ma am preuve, danaa fa am 3 waxtu lañ waroon a bind lundi bii di ñëw, ñu jox ma ko, ma yëti ko président. Mais benn waaye ne ma Abdou Diouf defoon na la ko. Ma ne ko mesure d'accompagnement yi mu àndal président Macky Sall def ko bokkut ak moom, moo tax Yàlla dimbale na ko. Benn waaye ma ne ko Yàllaa ko dimbale, wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahr za nafin bila darar. Est-ce que Cheikhul Khadim moom it Yàllaa ko dimbale def ko mu teey lool. Abdou Diouf daana ma wax tooyuma dama teey. Li ma ko gën a nawe mooy kudut moom aw yoo wala fel bu la màttee nga ne je tiendrai une conférence de presse, venez tous, bu ñëwee mën a yooyu Macky Sall ko yebal ak diw ak diw. Kilifa fu mu jaar ñu xas ko. Am na ñoo xamee ne ate lañ wax, gëmuñ sax Yàlla lañ wax, ay ate lañ wax. Li tax sëñ Bass Abdou Khadre ma wax ko léegi ne ko li tax ma xam ne baax nga, man la rhétorique arabe ci la spécialisé wu. Am na ñoo xamee ne nag xas gor ñeeg ñu baax ñi ci lañ spécialisé wu. Koo gis ñu xas rek xamal ne baax na parce que ñii diw ak diw diw ko xas. Waaye fexe ba bu sëñ Touba ootee benn waaye laa ko waxoon ca Ndar, nga taxaw naan ñu ngi leen di rang di leen jox xaalis, ñoo la ko ëppale, ñu dóor la ba ngay bëgg a dee, ñu dem rang parce que Yàlla ne dem leen ngeen teral kele. Kaaba gi kenn du wax heure sàngam la ñuy aj, mais heure bii yëpp nit ñi xam nañ ko, noonu la ñuy préparé yi màggal ak Touba, kenn mënu si dara, ak ziyaara général bu Tiwaawan. Suma mag ju baax ji di sama doomi ndey di Sëriñ Muntaxa, bu gàmmu gi jotee sëñ Isaaka lay yónni na ko jaaral ci arab yi jox ko wàll, ngeen ànd ngeen dem Medina, dem kaneen, dem nangam, ndax arab yi mooy sun buntu ci Kawlax. Boobu décoration kenn mësuma koo defal. Ablaye, ñu ngi lay gërëm di la sant, bu taxutoon ak lii fii laay fanaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
Ñëpp Alaaji Koso Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, l'homme à la plantation.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi jullit yi teew yëpp, maa ngi nuyu bu baax tey siyaare itam. Nuyu ak siyaar bi yëpp nag maa ngi koy def ci kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha, man ak ñi ma àndal te seen Xaadim jiitu ci. May tàmbali nuyoo bi nag ci sama kilifa bi toog di Sëriñ Aliou, nga xam ne man day boo ma ne man naa bee jël kàddu, ndax bu sa ma toogee la Sëriñ Mouhamadou Fadel waxoon, bu sama toogee sa kilifa daanaka bay boo nga amul kàddu, kàddu yi moom moo ko moom. Bu sa rakk toogee man nga ne galas, ndax sëriñ Bass dafa doy na sëkk. Doomi soxna yi wax seen wax rafet lool, daanaka du si doon dara sëñ Aliou ja wax lii sëñ Arab wax, loolu Kiimaan yoo xam ne naqar naa doon dara lool, waaye lu mu ci mën a doon, gannaaw bu nuyoo Sëriñ Cheikh Aliou, maa ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew jóge ci kër diine yi, ñoom ñëpp ñu ngi nii ñu jàkkaarloo, xam nañ ko bu baax, fàttewuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ñu sëñ Bass, ñu sëñ Cheikh bu baax a baax. Di nuyu ñi nga àndal sëñ Bass, mënu leen a bañ a tudd sëñ Abdoulaye Dia, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare Pape Fall, di ko siyaare, di ko nuyu bu baax. Waaye itam ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy délégation bi jógee ci gouvernement bi. Pape Sadio Mbaye mi ngi fi, sëñ Ismaïla Loum, le gouverneur wala gouverneur bu jigéen bi bokk ñu ngi fi toog, di gouverneur Louga, di préfet Kébémer, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax ci seen teewaay, di ko rafetlu bu baax a baax. Sëriñ bi nag moo ma wax ne ma tey naa ñëw ci sëñ Abdoulaye Mbaye Peex mi fekk si bisam bi fii ci Peex Taal ngir digganteem ak moom. Abdoulaye ku ne xam na ne ku fonk sëñ Muntaxa la, ku ne xam na ne ku jaxasoo sëñ Muntaxa la, te jaxasoo boobu sax dafa mel ne maanaam doon la, ndax seqoon na ko ak kilifa sëñ Muntaxa di sëñ Moustapha Bachir, ñu seq ko seq bu rafet, ànd ko ànd bu rafet, te loolu ci kanam sëñ Muntaxa loolu. Waaye ba ko gisatul nag, dafa jël la mu séddoo sëñ Moustapha ak la mu séddoo sëñ Muntaxa lépp mu boole ko jox ko. Ablaye, sëriñ bi nee na ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay sargal sa bis bu baax, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay soññ, ndax bi nga defaree jumaa ji ci Peex nag la am lu bég ci yow bu baax bu yàgg, waaye bi nga ko yeesalaatee itam yëg na ko, nee na xolam set na bu baax. Ñu ngi lay soññ di la gërëm, ndax moom nee na diine lislaam rek mooy yitteem. Kon fu waay nekk ak nga jege ak nga sori ñoo ci yam, boo taxawalee diine te teg sa loxo rek, nee na nga xam ne yaa ngi ci bëgg-bëggam. Kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax. Ngeen seq loolu, waaye ngeen seq leneen, te wax nañ ko sànq, mooy dëkk bii di Peex Taal, nga xam ne maamam fi la jógee, ma jigéen Taal, Koura Touré, Yoro Mbiru ak noonu na mu demee xam na ko, defe naa ñoom ñëpp xam nañ ko bu baax. Waaw, kon ñoom ñooñu seen waajur di Koura Touré, ma jigéen Taal la ko jur, dëkk ci Peex gii. Kon nag loolu yéen a ko seq ay yoon, seq ngeen ko ci ak jëflante, waaye da ngeen koo seqoon ci deret, seq ko suuf si itam. Kon nee na mi ngi lay fàttali di la sant ci loolu, ndax nee na mel na ne barab bii lii nga fi def tey moom la waroon def, moo ko waroon def, waaye kon dafa mel ne boo ko defee moom nga ko defal. Kon ñu ngi lay sant ci yaari jëf yëpp, yaari jëf yëpp ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di la ci gërëm bu baax, di la ñaanal suñu borom taxaw la, dimbali la ba nga gën koo man, gën ko cee mën a taxawal. Waaye ni nga ko waxee léegi rek, képp koo xam ne tey sa maam Peex la dëkk rek, naka nun ñii bis bi moom nga ko defal. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la ci gërëm bu baax. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yaay sunu kilifa, barki démb rek lan bokk toog ci Masaalikul Jinaan ci bis ba, nga taxaw ko rafetal ko, couleur ko couleur bu doy waar, waaye tey itam nga ñëwaat. Kon moo tax ma ne amuma fi kàddu, yow sa kàddu la, sa taxawaay la, sa lépp la. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la xamal ne loolu ci sa disposition saa yu nekk. Alaaji Mansour, ñu ngi lay nuyu. Dégg naa li nga wax sëñ Muntaxa, yàgg ngeen ko, du lépp tey. Defe naa ne ba ma la dalee gis kër sëñ Muntaxa ak tey, bu ñu ko doon seet mën naa dem ay 40 at ba ko. Kon ñu ngi la ci sant loolu, mosoo ko fàtte, mosoo ko gannaawal. Waaye nag alhamdulilah, moom it am na place bu la def bu rëy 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 boo xam ne yaakaar naa ne xam nga ko ni ma ko xamee, waaye yaakaar naa njabootam bi yëpp mbaa ay jege ñaaleem yëpp xam nañu ko noonu. Kon nag loolu ñu ngi leen di sant yow itam, di la ci gërëm bu baax a baax a baax. Doom soxna yi teew, sëñ Aliou leen wax dégg nañ ko, yóbbante yi yóbbante sëñ Muntaxa, yóbbante yi Alaaji Mansour, yóbbante yi nga xam sëñ Arab yóbbante na ko. Sëñ Arab wax na dëgg, doomam sama xarit la, sama wëllëre la, barki démb lu wér a dem naa seeti ko, te wax na dëgg, waaye moom nag day koo xam ne dafa mën a boole ak usam la yor di ñëw, Ci diggante tariqa yi dafa mel ne ñu ngi gën a sant Yàlla. Mel na ne bu fekkoon ne tariqa dafa amoon ay jafe-jafe ci ay jamono, mel na ne loolu Yàlla woyofal na ko ci diggante kilifa yi fi nekk, ndax boole gi ñu boole seen bopp ak taxaw gi taxaw njabootu islam te xàmmewuñ seen kos kok ak keneen. Loolu itam lu am solo, loolu defe naa ne lu neex suñu borom, lu neex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, lu neex borom tariqa yi nga xam ne ñoom ñoo sosoon tariqa yi te sosewuñ ko woon ngir ab tàqalikoo, waaye dañ ko sosoon ngir bennoo ak gaawal seen yoon wi nga xam ne moo jëm ci seen diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci suñu borom tabaraka wa taala. Loolu rek la ala bi wax na ko léegi. Kullu wirdin yuriduuna li hadratillahi wal ihya sawal ila tijara ila Ahmad Cheikh. Loolu wax na ko léegi. Sëñ Tuubaa moo ko bind, te boo ko bindee du tey, boo doon seet ëpp na ay téeméer. Kon loolu bu fekkente ne ñu ngi dox ba léegi ni loolu mënuñu dul sant ci Yàlla bu baax, sant ci itam ñi nga xam ne ñoo nekk dox loolu. Sëñ Muntaxa wax na ne moom day foofee sëñ bi tegoon tànkam ci digganteem way diine yi, nee na ñëpp seede ne moom de foofu rek la nekk. Loolu rek mooy yitteem, te yaakaar naa ne lu bari mën na koo seede ci barab bii. Kon nag wax ji jër guddal, loolu soxna yaa ngi fi, wax nañ li war a wax lépp, wax nañ lépp li nga xam ne rafet nañ ko. Defe naa ne bu ñu yemoon ci kàddu sëñ Bass rek dana doy sëkk. Mën naa wax ci turu sëñ Cheikh Aliou mii, mën naa wax ci sëñ Abdourahmane mii, mën naa wax ci turu doomi soxna te baye boo mën a sax wax ne wax na ko ci turu doomi soxna, ndax mboolem li ci waroon wax kenn par kenn leeral na lépp ba mu leer nañ. Te njaboot Sëñ Tuubaa benn nit lañ, fu fa kenn nekk ka fa mag nekk kilifa ga, kooku mën na ci bàyyi lépp mu dox. Waaye bi mu waxee moom ba noppi itam wax ci suñu doyal sëkk, xanaa lii nag dafa toll ak Ablaye dong, daa xam ne dañoo jógee ci xaritam, jógee ci kilifaam, jógee ci wóllëram, loolu moo tax mu ko jox. Waaye yow itam ñu ngi lay sant bu baax, la gërëm, ndax itam am nga ab diggante ak Sëñ Muntaxa, waaye am nga ak diggante ak njaboot bi yëpp. Xam naa ne nag damay bañ def loolu di wax naan maa ci gën, ndax dañoo wax ne maa ci gën mooy ak ndox lay doon, waaye kon dama naan maa ci ëppale. Waaye gis naa nag cër bi nga ma sedd, ndax nit cër bi koy jox dëgg dëgg fekk ne nga mën a jot ci kilifaam ba noppi te teewul loolu ba di ko dellu ko jox cër. Loolu sant Yàlla moo ci war. Kon may itam sama diggante yow maa ngi sant bu baax, di la ci gërëm bu baax, di ko fedd saa su nekk, di nuyu mbokk yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu defal nu jàmm ci réew, doon nu tawfeex, doon lu lii ñuy seen it Yàlla def mu jàll ci jàmm, bañ a am benn kuréel, bañ a am benn yëngatu ci barke sëriñ bi.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin, amiin. Amiin.
Ñu ngi ñaan itam dellu koo fekk fii ci barab yi ay yoon yoon, gën a neex, gën a baax, gën a jekk, te ñu fekk nu itam ñu ànd ko ak tal.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf.
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñëpp ñu bokk déglu chef de la délégation envoyé par le président de la République, tous les Sénégalais sans exception, monsieur le ministre.
Jël sama nuyoo di ko teg ci loxo Serigne Cheikh Aliou Mbacké, di ko teg ci loxo Sëñ Koso. Sëñ Koso, defe naa ni mën naa laa jottali nuyoo Sëñ Mamadou Ndiaye, sa rak, sa xarit bi nga xam ne bii moo ñu présenté ba Yàlla dogal mu am kóllëre suñu diggante. May nuyu Serigne Bassirou, di nuyu imam dëkk bi, di nuyu Serigne Ablaye Mbaye Peex mi nga xam ne bii léegi lañ ko présenté. Bu ma nuyoo ñooñu, def naa ni jël naa sama nuyoo teg ko seen loxo, ñu jox ko doomi soxna yi fi teew yëpp. Sëñ Ablaye, maa ngi ànd ak délégation monsieur le président de la République. Délégation bu yaatu la nag, ngir ni nga mel ci moom ak ni mu mel ci yow.
Waaye dinaa ci jukki madame le gouverneur, monsieur le secrétaire général adjoint du gouvernement, adjoint au préfet, sous-préfet bu Ndam, le directeur de l'AIBD Abdoulaye Dièye, di ci teg Moustapha Fall Tilala ak suñu rakk Omar Ba. Waaye sëñ Ablaye, dama la gërëm tey, ndaxte dafa am lu ma dund tey ci biir tànt bi. Lii dund naa ko il y a 20 ans, lii ma dund ko il y a 30 ans. Sëñ Ablaye Dia mi néew na ci suuf tànt bi ñu ko fekk muy toll ya.
Mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci jumaa yi. Yaa mën ci jàkka yeeg jumaa yi.
Bu ma nee rii toll ya, moom ci boppam xam na, man xam na. Ma fekk fi sama gox muy sama mag sëñ Ba Fall, mu ànd ak sama magu bopp El Hadj Isma Dioum, nga xam ne bi ñuy seet ëpp na 25. Waaye ma fekk fi koo xam ne kii nag waroon naa jukki ci sama poos jox ko àllarba, muy le colonel Moustapha Tall. Ba may commencé lii nga xam ne moom la ma président Macky Sall dénk muy maritime, fekk na moom mu nekk colonel. Suñu société di liggéey, douane di ko contrôler, rëq-rëq mënul ñàkk, faute mënul ñàkk. Bu ma ko fekkee bureau, mu jubbanti ma, sama jox ma ay conseil. Kon moom bokk na ci nga xam ne ñii am na lu ñu dolli ci sama formation doom. Kon sama nijaay, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Ablaye, dama dégg sa nijaay Ablaye naa doon wax naan doomu mbër jàngil bëri ndax des na la ñam. Xam nga situation bi ma toll nii di jël kàddu ci tànt bu mel nii, nga xam ni néew na trop, Yàlla dogal nit ñu baax ñi daje fi muy kanam loo tànt bari na, tànt gën na koo yaatu, waaye tànt bu ko ëpp nit ñu am valeur. Tey situation bi ma nekk nag par rapport ak qualité nit ñi nekk ci tànt bi, dama nekk imam bu ñu ni ku gàtt na nga dem laaj ko masala te xamatu lu nekk ci téere bi. Kon sëñ Ablaye, loolu doy na jaaxle. Waaye nag comme te ku nekk ku ñu yónni daraja ki la yónni ngay am. Kon Yàlla dimbali ma ci maqaama président Macky Sall, mu jéem a joxe message. Sëñ Ablaye, lii nga am tey ñu bari ci lu jël leçon ci ngor, loyauté, fidélité, jàpp taw bay. Man nag bu ma delloo dinaa ne ko waa Ndakaaru xamuñu Ablaye Mbaye Pekh, ndax Ablaye boo ko fekkee biir Pekh di nga xam ne jaboot ji boot ba diis la ñu wut ko boot. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, mu dajeeg yow président Macky Sall nga boole ko bootaayam boot. Sa xel na dal.
Ndaxte bootaay boobu dinañ la roganti, ndaxte moom dafa la bu ma paree dama lay yàkkale Amadou Ba suñu candidat. May ñaan Yàlla doomi soxna yi fi nekk, ku nekk dogg ci bëgg-bëgg président Macky Sall boobu, ngir yaakaar mu am ci suñu candidat bi Amadou Ba, ngir mébétam ak misigam ci biir Sénégal mu eggali ko. Tey jii am na kilifa yu bari nekk ñu Dakar, dañu dem ànd gunge ji président le premier ministre Amadou Ba à Paris. Moo président Macky Sall ñu ne ma yow toogal, ndaxte fu ñu tourné ci biir Sénégal communicateur traditionnel yi bari na, waaye Peex la gis. Waaw, maa fekkee, maa fekkee. Muy secrétaire général adjoint du gouvernement, monsieur Zerk ci premier ministre, demal nga ànd ak moom parce que yow fekke nga. Gouverneur gunge leen ngir nga koloo bés bi. Directeur Abdoulaye Dièye ànd na ci biir délégation bi parce que fekke nga te am nga wëllëgee ak Abdoulaye Mbaye Pekh. Omar Bao, li nga ci def yëpp yëg nañu ko, waaye nag mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk de. Sa jarbaat, sa xarit, sa wëllëre Moustapha Fall Tilala. Président Macky Sall nee na lépp lu mu def ci biir Peex xeeb na ko. Fa mu fekk Peex ak fi Peex tollu léegi ak la cay loxoom, nga ñàkk ci ñaan am ngor wax ko fii.
Ah.
Loolu ci lay def translation ku mën a ni monsieur le maire, monsieur Seck, plaidoyer bi nga def noonu la maire di def, parce que boo yóbbante nga yóbbante lu tuuti. Monsieur le maire, vous êtes un maire exemplaire, ndaxte da nga jël sa préoccupation njaboot en bandoulière, foo yaakaar dimbal nga def ko. Am na lu ma daan dal nag, parce que nekkoon naa maire Pikine 2009 ba 2014. Kon ku la njëkk a ram moo ndax woo ko. Daan naa yow samay doléance toltolaan, te daaw ma am chance ministre bu ma ko teg ci loxo, parce que boobu opposition laa bokk.
Tey nga bokk pouvoir di wax ak ministre bu bokk pouvoir, sotti ci ak def ci. Ces préoccupations nañ ko jël en charge bu soobee Yàlla. Équité territoriale mën nañu ko assimiler ak justice sociale, mu nekk marqueur social bu président Macky Sall, muy gox yi gën a reculé, yi gën a ñàkk doole, yi gën a ñàkk revenu. Nañu def péréquation ci ensemble patente yi nga xam yépp moom lañu dajale ci Sénégal. Benn commune moomatu ko. Dakar daan na am plus de 40 milliards, lu mel ni Pikine am plus de 12 milliards. Sa commune daawul am dara bu weesoo la ngay fortaatu ci tuuti. Ñu dajale loolu lépp nag def ci benn kees, ku ci nekk nga am ci en fonction sa population ak ses besoins. Loolu moo tax tey jii village bi gën a reculé ci Sénégal, boo demee di gis dara loo xam ne lii PUDC bu ko defal Puma def. Mu ne loolu nag doyul, loolu lépp bu ñu ko dajalee dañ ko tuddee sel. Léegi nag xool si ku nekk mu am lu ci xus jox la. Fii boo fi jëlee parole ñu déglu la, santal Yàlla, ndax am na maire yoo xam ni bu ñu wooyee ci mbooloo du ñu ñëw, ndax bu ñu ñëwee ñu yuuxu leen, parce que lu bari dund na. Seen bi nga wax mercredi bu soobee Yàlla dinaa ko wax fa ma ko war a waxee. Di nga yaakaar ne mercredi gaaw na, waaye gouverneur bala ma tudd ci la dina rendre compte, secrétaire général adjoint du gouvernement bu premier ministre tegee tànk bi suuf na ko rendre compte. Kon mercredi moo waxee damay làbbale, parce que président ne rendre nañ ma compte, premier ministre rendre nañ ko compte. Kon CM boobu dina bokk ci préoccupation yi. Centre de santé bi ñu tabax, secrétaire général adjoint du gouvernement nee na ma premier ministre nee na ko nañ ko équipé. Ba pare nag ne ma neel monsieur le maire ambulance médicalisée bi ko ci def bu soobee Yàlla. Sëñ Ablaye, wax fa dëgg neex Yàlla, xol sedd na, ndaxte dinaa ni waa Dakar bàyyi leen Ablaye Mbaye te ngeen koy xool, ndaxte man jàngat bi ma ci jël léegi macha Allah dama la jàppe gerte kepp. Da nga ne loolu doon sëñ Abdou Khadre ko def, xam nga lu koy firnde? Gerte kemb googu boo ko boxomee malaan mu xonq ba ca nekk ci baatin bi, boo ko dindee boo ko jiyee sax wasalaam.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante buur bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant xadima rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ziyaare ak a kañ torox yi nga xam ne ñoo ŋànk diine yi Sénégal, di siyaare bu baax xulafa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp ya, tàmbale ci waa kër sunu maam El Hadji Malick Sy, jaar ci waa kër maam Bu Kunta di sunu mbokk ñeenti yoon, danaa ci dellu si, jaar ci waa Cenaba, jaar ci Ñaseen, di ko teg ci loxol sunu xarit sunu wëlëre sëñ Arabi Ñas. Di nuyu waa Laayeen yi, association islamique yi, Ak képp koo xam ne sénégalais nga tout court. Di gërëm jataay bi itam, ñu bari wax nañ ko. Sëñ Bass, ñu ngi lay sant, wax ji sell na, rafet na. Ki jóge ci sunu waajur nag di sëñ Koso, ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan kenn ku ne waxtu julli wu ne nañ ñaan sunu borom féq fanu sax moom sëñ Moodu Muntaxa ngir li mu dajale àddina yépp ci xolam, ci xelam, ci xalaatam, ci fas leen yéene liggéeyal réew mi ci wàll bu ne, liggéeyal ci sëñ Touba. Te sëñ Touba doonoon ko yaatal. Biñ koy wax sëñ Alioune Dia wax nga ko, fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida siwa intima ila aljilani aw intama li Ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala thawaabi. Ku yaataloon liñ koy laaj ne ko da ngay fet def jihaad, ah mu ne waaw damay def jihaad kay, wax ngeen ma damay jihaad. Tuumaal yi xaw a bari, mu ne leen sama jihaad mooy inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Waaw, jihaad, sama jihaad mooy ragal Yàlla, waaw waaw, ak xam-xam, sàkku xam-xam ba xam suñu borom, ndax suñu borom bala nga koy jaamu danga ko war a xam, jaar ci xam-xam boobu. Kon sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax. Li nu boole mooy sëñ Abdou Khadir, suñu yaakaar ñun ñëpp, nga xam ne doomi Serigne Touba yëpp kenn ku ne ba nga nekkee doomam Serigne Touba daa roofu ci yow, moom mu ñëw roofu ci moom ak julli ak jiite. Alhamdulilahi rabbil alamin. Moom mi waajuram bokk naa ci ñe fu mujj ca bustaan. Keroog dafa ne ma gunge ma ne ma guddi gu ne damay doxantu ba ca kilomètre ba, sa maam day bu ñu dellu si woon tey dana bég ci yow. Bokk naa ci ñi ko mujj a gis. Li nu boole mooy sëñ Abdou Khadir moo la boole ak sëñ Aliou, ne la nga gàttandul ma ko di ma ko toppatool. Sëñ Aliou it boole ma ak yow, booba maa ngi yor organisation màggalu Daaru Xudus. Lu xew mu ne ma wol Ablaye moo ko dàq, boole ma ak yow. Kon diine moo nu boole, Serigne Touba moo nu boole. Alhamdulilah rabbil alamin. Day ko yaatu te yaatal, te yaatal googu Serigne Touba doon yaatal mooy bundu xataal bi ñu ko def ci xaybatul baxriya bi, yóbbu ko lu mat 33 at, ñu xañ ko liberté am, mu ne afawtu an il aadaai turan li wajhi man nafahum li xayri sarmadan lastu atfa. Fayu naa, maanaam képp ku ma bundu xataaloon baal naa la, waxuma baal ga sax, waaye dafa ne du ma fayu. Foofu la yëf yi jafe, du ma fayu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mooy Serigne Touba. Kon moo nu boole nga yaatal lool. Kon kooku yaataloon na, waxuma sax yem ca ñooña, waaye dafa ñaanal yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada. Ñaan suñu borom ne ko yërëmal, yërëmal sa bind, loo bind rek yërëm ko. Kon ñooña ko bundu xataaloon, ñaan googee ñaanal na leen aw yu. Foofu la non violence su Serigne Touba di manifesté woo par rapport ak Gandhi ak Martin Luther King. Foofu la non violence boobu di génn, ak ku mel ne Nelson Mandela. Mais moom da cee boole diine islam yi nga xam ne wa maxaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Loolu la sëñ bi waxoon.
Dëgg la.
Yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Loolu la waxoon Sëñ Tuubaa. Kon lanu boole lu rëy rëy loola da nga bari ak yëg, ñoo yëg te lépp ci xel la ak xalaat, ndax suñu borom su Seydina Aliyu karamallahu wajhu dafa wax ne aruux xayaatul badani wala aqlu xayaatu ruux. Jëmm ji moo yenu ruu gi, waaye xel moo koy roose.
Xel a koy suuxat. Te yow Yàlla dala dénk xel. Yàlla ba muy joxee xel la wàccoo ak ñun, muy daggit ci moom ak leer. Du wàcc en chair et en os di wax ak ñun.
Déedéet.
Xel mi rek lañuy jariñ. Te Yàlla dénk na la xel. Xel gi li ci am solo itam mooy nga fonk doomu aadama, yor sa puso di ñaw waxtu wu ne. Kenn mus sa dégg Ablaye Mbaye ci béréb muy wax baatu ginnaaw kenn. Lu baax rek lañ ca wax. Bu ko déggee sax dana weddi loolu. Kon alhamdulilah, yaatal nga foofu, nga yaatal ci Serigne Touba foofu, naw naa la fi. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Kon teraanga bi nga ñu ji tey ba tudde ñu, ndax ñun rek nekkunu fi, suñ jëmm ju xeebu ji rek nekku fi. Wax dëgg Yàlla ba nga tudde nu ko, kon loola day wóor ne Serigne Touba rek a tax.
Dëgg la.
Ni la koy mën a faye nag mooy indi fi suñu ñoñ, mooy mbokk yi, xarit yi, kóllëre yi.
Ak taranga ju bari Mbàkke.
Waaw, loolu lañ fi mën a indi. Waaw, waaye mënunoo fay.
Li nga fendi du jeex balay si.
Su ma sañoon kaddu gu ma war, baat bu ma war a jël rek pour qualifier la ko ci sama xel ak ci sama xol, day am beneen baat bu ma yaakaar ne mooy gën a xóot, gën a baax, gën a neex.
Eh waay.
Booba ñëw dàqaat beneen ba ma far gëlëm, ba ma far ruum. Noonu laay def. Kon ñi ma indi man loo ko wax mooy ñu jógee Xosnul Maab muy Tindóodi, nga xam ne Cheikhul Khadim moo waxoon sëñ Modou Moustapha ne ko yow ak Cheikh Mamadou Fadel, sëñ Massamba ak ñeneen, na kenn da ngeen dem gor. Booba Touba moom sëñ Touba visionnaire la. Booba Touba ab dédd fa nekk ak i bukki ak i gaynde ki ay rab. Mais mu xamoon loolu, kenn ku ne mu jox la ab lim ci alxuraanul karim ne la nga dem mu natte ko diggante yooyu. Nga xam ne boo ko gisee par rapport ak Touba, c'est des points qui sont équidistants par rapport à la ville de Touba actuelle. Bon, kenn ku ne mu wax Cheikh Mamadou Moustapha ne ko nga jàng ba alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab. Ba mu àggee foofa mooy Tindóodi. Sëñ Fallou def noonu, sëñ Massamba, ñeneen def noonu. Nga xam ne dëkk ba ci boppam dafa aaru ci lislaam ba pare bu doon ci Moyen Âge wala ci temps yi guerre yi, temps yi latin yi, grec yi ak et cetera, ci domination yooyu. Bon, day mel ne tata lañ daan def, mooy rempart, mooy tata. Moom nag tata jooju daf ko def ci diine.
Dëgg la.
Daf ko def ci diine. Ay poste avancé la woon yoo xam ne daf ko def ci diine mu aar Touba. Yooyu itam ñu nommé ay cheikh ñuy continuer loola ba nga xam ne kenn du mën a faagaagal diine yi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ji mu samp fii ci Touba. Noonu la demee woon. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñooña Cheikh Mamadou Moustapha foofee ci ndiisoo toolam yooyu nga xam ne fa laa nekk, kii wax na ko léegi, fa la jële woon fukki sàqi fukk, fukki pied la, pied unité de mesure la, fukki sàqi pied, waaw, la jëloon yónnee ko Xaadimu Rasul. Lu bari ca lañ daan jëfandikoo ca njaareem, foofu lañ ko daan jële.
Cey.
Kon ñeneen ci dëkk boobee ak la ko wër ci Bala Fall ak la wër foofu fépp, indil naa la ko fii ñu ànd ak man tey, ñu leen teewal.
Ndeysaan. Cey. Loolu rëy na balay sa.
Foofa itam kenn ku ne daa nga dégg Alaaji Abdou Aziz Sy mu baax ma da baax di wax ne bi mu seetee Cheikh Mamadou Moustapha da ko ne na nga dem ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma, booba sëñ Cheikh Gaynde Fatma nga Tindóodi, ne ko na nga dem seeti sëñ Daam Abdourahmane Lo. Def naa ne bande baa ngi fi, ñëpp a ngi koy dégg. Mooy dëkk boobee mu ngi sama loxo tey jii, mooy Tindóodi.
Dëgg la.
Foofa Cheikh Abdou Aziz Sy da baax mu baax ma ñëw na fa. Sëñ Maam Bu Kunta di sama mbokk ay yoon seet si na ma fa, gane ma fa ñaari fan, ma ànd ak moom ci sëñ Sidi Moxtaar door a tàggoog moom mu ñibbi Njaasaan, mu ñibbi Njaasaan.
Dëgg la. Pend bu xari maamu bokk lépp. Ibrahima pend bu Sadio bu maam bu
Noonu la demee. Sëñ Baara mi ma àndal jumaa ja ma fa tabax, moom mii mooy imam ba, moom sëñ Baaram sëñ dan xariloo.
moom sëñ dan xari xariloo.
Waaw, kon waa Tindóodi ak la ko wër wuyu si nañ la. Daaru Naim mooy dëkk bi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moom la jëkk a am ci bokkul ak bi ko Xaadimu Rasuul sañcloo, ndax booba raay baa ngi war a ñëw, jumaa ji ñu ko santoon mi ngi war a ñëw, ba tax na ndigal yooyu yëpp daf koy def ci maxtuume mi, soluñu ko rek pour plaire wala dara, da ca dénkaan am ndénkaan la ci defoon nga xam ne day nelawaale ak moom
La ilaha illallah. Ak am sens responsabilité.
ndénkaan. Sama xel day dem ci waajuru sëñ Koso mi, weer wële Wala 2 weer yónnee na ma fas woo xam ne imaan la ko tudde. Imaan joojee la amoon booba. Imaan, ndax ñett yëf yi moo fi ab solo: imaan wal islam wal ihsaan. Kon loola Cheikh Mahamadou Moustapha loola doon def di ko yóbbu Daaru Naim. Bi mu ko sancee, mag ñu baax ña ñëpp mu indi leen ñuy jàng alxuraan di leen yar. Booba nag ba léegi sax am na, mooy enseignement ak éducation. Éducation dafay compléter enseignement, parce que ku jàng te yaruwoo, Sëñ Tuubaa nee na moom mbaam mu am téere, maanaam mbaam mu sëfi téere ñoo yem képp. Ku jàng dafa war a ànd ak bi yar, loolu la war a doon. Bu ko defee Cheikh Mamadou Moustapha foofa la nekkoon, saytoo fa lii ñu tey jii mooy fondation Jumaay Tuubaa. Foofee la ko saytoo ci mbay nga xam ne dara gënu ko lew, fa la ko saytoo. Foofa sax la tàmbalee décentralisation territoriale. Fu mu dem day ànd ak mbooloo mi, ñu jàngal leen di liggéey, mbooloo ñëw fa dëkk fa, mu jàll feneen di jàll feneen. Ba sax am na waxtu woo xam ne ci conséquences yooyu la Sénégal mas na occuper le premier rang mondial en matière de production arachidière. Moom ba mu nekkee ca loola di wéy di wéy, dëkk bu ñu sañ ci di jàll, mujj na man tubaab bi jox ko médaille agricole. Kon contribuer na vraiment bu baax a baax ci développement économique bu Sénégal. Waaw, kon dëkk boobee sëñ Ibrahima Mbacke sama rakk ji mooy chef de village bi, ñëw na ak ñeneen ca dëkk bi.
Ñëpp ñëw nañu ba.
Waaw, am na waa Njolofeen yu fa nekk di waa kër maam El Hadj Malick, benn lañu ci jaxasoo, ñëw nañu ñoom itam ànd nañ ci. Sant yàlla bu baax. Doon xaritu sëñ Aliou, ndax ñoo daan ëpp ci toolu sëñ Aliou, ndax sëñ Aliou moom li ñu wax léegi rek musa xàmmee kenn, ñëpp rek la yemale woon. Kon Daaru Naim ma ngoog ñëw nañu. Touba Maxruusa, fa la lépp daje, mooy gëb la fa la sëñ Touba nekk. Foofa nag Daaru Xuddoos gën a jóge at moomu nga xam ne defe naa ne ci gannaaw la war na mat 6 at, 7 at ci gannaaw. Booba damaa yoroon kii nu mu tuddati, conseil consultatif bu Daaru Xuddoos. Booba man maa ko yoroon. Ñu tuddee Alaaji Malick, maam Alaaji Malick, exposition radiallahu anhu, exposition bu amoon foofa ci biir Daaru Xuddoos.
Moom nga ko tuddee.
Ñu tuddee ko.
Billaay yàgg.
Ma ànd ak sëñ Yuusu ak sëñ Omar Mbacke Gaynde Fatma, ñu dem seeti Alaaji Abdou Aziz El Amin temps yooyu, fekk sëñ Aliou Fatma Gaynde Fatma sa xarit, yàlla ko yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Yabal nañ ko ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum al Maktoum ab lettre, mu yónniwaat lettre ba foofa, ñu demal fa suñu bopp. La cay kiimaan te mat di nettali, ndax Sénégal am na fi yoo xam ne du hasard, dafa mat di nettali. Moo di màggal ga altine la woon, Daaru Xuddoos lañu jóge woon. Waaw, nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba bi mu wujjee suñu borom. Màggal googu mooy ci 20 guddi lay doon ci Muharram. Waaw, bi ñu demee ñu waxtaan fa, yaakaar naa ne képp ku ko bëgg a vérifier mën nga xool une délégation de Daaru Xuddoos à Daaru à Tivaouane, bu ko bëgg a xool ci YouTube. Léegi bi ñu demee waxtaan fa waxtaan wu rafet, ñu tàggu ko ne ko ndax mën na noo àgg kër sëñ Maodo Touré. Ah, mu yebal nu fa, mu teeroo ñu kuy jàng alxuraan di ko def tajwid mu neex a neex a neex. Recevoir ma ci néegam, jox ma xilaasu dahab, ma ubbi xët wu jëkk wi, page 71 ci bokk ci édition bi ma yor jëm 70, bay bu jëkk ca page 71, mu bind fa lii may bëgg a wax: wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan id mada jaslun bila wahami.
والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ بدا جزر بلا وهم.
Fi yawmi isnayn.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا ينتي بأن محمدا الله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ بدا جزر
Bismillah.
Mu teg ca ne fi yawmi l-isnayni fi shahri al-mu'azzami id il abrawiz mada al-ishruna min umami. Loolu la ca teg.
Dëgg la.
Muy ñaareelu woy. Ñetteelu woy wax wa kaana badan ala xubbil xulaa'i ila
Yow yowmul isnayn,
an jaa fi lgaari ruuxul xudsi lam yanam.
yow yowmul isnayn gi rek moo la ci ñor, yowmul isnayn gi rek moo la ci ñor.
Ñetta ma ci ñor nga xam ne du hasard.
Dëgg la.
Yowmal usnayni bisu altine la, muy yonent bi sallallahu taala wa sallam lay wax fii,
Dëgg la.
moom lay wax fii. Ñaar 20 yi muy wax, mooy suruuna yi mu wax booba 20 guddi la ci weeru muharram.
Cey.
Waaw, mu ñor ma ba tey. Waaw, xuds bi Daaru Xuddoos itam ñor na ma lool.
La ilaha illallah.
Te loolu ba ko maam Alaaji Maalik bind, mais ëpp na siècle wala mu jege ko. Du hasard, dafa am yu mat di waxtaane ci réew mi.
Sëriñ bi, Sëriñ Aliou Dia nee nañ addiye maam Cheikh Sidi Hadj Malick ak maam
Waaw
Malick la la jox.
waaw
Serigne Touba.
Aywa.
waaw loolu laa bëggoon a wax.
Nee nañ yooyu ñaar lay boole jox.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ne lañ ci la bu ma lañ ci woon. Li ma bëggoon a wax mooy li may wax nii seereel naa ko ñoom ñaar, mu seereel leen ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Foofu laa jëmoon.
Dëgg la balay.
Waaye nag gis nga ba tey du hasard, du hasard.
Déedéet. Ndeysaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Tuubaa ngi noonu. Ñu indil la itam Kër Madou Binta. Kër Madou Binta mi ngi ci Louga, ci ginnaaw école Samba Top, fa la sama rajo ba nekk, muy Leer gi FM Algérie. Fa laa jànge alxuraan. Tool ginnaaw toolu buur la woon, mais dañu toxu si woon biir Louga. Mais sama nijaay bi sama magu yaay am vigilance su am xalaatu lotissé ko, mu doon xaritu El Hadj Djily Mbaye. Moo tax kat fi ñu toll kër yooyu des ci ñun. Ma am fa kër nag. Bi ma koy tàmbali, bi may noppi ci ndoxum Touba, damaa daal di ñibbi Louga, tàmbali fa kër, tali ba daal di tàmbali ba kër gay pare, tali ba pare, alhamdulilah, jaa ngeen fa tey. Foofa itam sama maam bi jur sama waajur bu jigéen jóge fa fekki woon Mor Anta Ñaan, loola tuddoon, fekki Serigne Touba Sarsara.
Moom jaxate joojo.
Ba mu ko fekkee foofa, daf ko laaj ku doon wax léegi ci waajur, fonk waajur, Serigne kan la ci?
Dama dem war ko jigéen Jóob xariloo. Ala jablaay. Sëñ Bas.
Tubaarkalla, sëñ Bas. Booba sama xel daa ne ci loolu. Mu ne ko ca Sarsara la ko wax, ne ko ndax bi ngay ñëw ndax bàyyi nga fa ay waajur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax am nañu ku leen dimbali? Mu ne ko man de maa fa nekkoon. Mu ne ko dellul, yéene ji àgg na.
Tey.
Uwaysul Xarani,
Mu ne ko boo delloo
foofu lay dégg Uwaysul Xarani li tax gisantewul woon ak yonente bi, fekkante nañ ci jamono waaye gisantewul.
way waaw.
Li mu wax ci fonk waajur laa koy feelu. Uwaysul Xarani moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Seydina Omar wala Seydina Ousmane, xawma ci ñoom kan la ci waxoon ni ci ñaar ni leen ku ko ci gis nanga ko ñaanlul Yàlla, ndax lu mu ñaan Yàlla nanga ko. Uwaysul Xarani yow danaan wax ni inni la ajadu rihata rahmaani fi jaanibi yaman, xetuk sunu borom mi may xeeñ fii, te boobu yonente bi lay wax. Li tax dikkul woon ci yonente bokk ci saxaaba yi mooy waajuram dafa màggetoon, mu ko doon toppatoo, mu amul ndigal ci sunu borom mu toppatoo waajuram. Loolu moo tax fekkewul yonente bi bokk ci saxaaba yi. Waaye yonente bi daana wax ni ku ko gis na ko ñaanul Yàlla, ndax lu mu ñaan Yàlla nangu ko.
Dëgg la.
Moo tax waajur lu am solo la.
Jërëjëf balay. Macha Allah. Doomi soxna war naa xam maanaa de.
Léegi bi mu defee noonu, mu ne ko kon dellul nga toppatoo ji say waajur, waaye dinaa la jox lenn. Xoolal ma kan ci loxo yu tubaab yi, ñu dénkaane la fa ca Mauritanie, nga jógee Gabon ñëw, ngay xalaat ki yàqal doomu aadama, nga bëgg ko fegal bàkkaar yi la mu yor tamit yàqale ak kañuy yàqal nga xam ne du baax ci moom. Mu ne ko bu fekkente ne da nga daan yar bëy, na nga ko bàyyi. Bëy ma ngay xalaat ka yor bëy wa la muy yàqal, ka muy yàqal di ci am bàkkaar ak kañuy yàqal la muy mettee ci moom.
Ba mu ñëwee bay fanaanu fa wu moom lu ci des yëm mën a jënd jënd ko, lu ci des mu ñaan leen njëkk ñu jóge fa. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñooñu ñëpp ñoo ànd ak man, waaw, def ay kaar ñëw ànd ak man, jóge Louga ñëw ànd ak man fii. Am na ñu jóge Ndar, lu mu lay fàttali ñaari rakk Seexul Xadim yëpp ci conseil colonial. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bi gouverneur ñëwee ñëpp ñëw, nga xam ne boo séenee bisaab bu xonq sax da ngay tiit, moom mu ñëw en plein conseil colonial mu ne allahu akbar.
Moom rek ko mos a def. Borom jàkkee géej.
Kon ñooñu it wuy si nañ la. Kon waa Tukaar itam xam ne siin la, tabax naa fa juma Tukaar siin, siin gépp di tàmbalee nga yoo xem, jaar Tukaar, jaar Joyin, jaar Samba Tut, waaw, jaar Gajak, jaar Bari Ndondol. Loolu lépp chaque année depuis 20 ans dañuy def ay convoi oto yu bare bari di wër foofu ba nga xam ne léegi ñëpp lépp benn lañu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Seen fédération ñëw nañu.
Ewa Mbàkke ñëpp ñëw.
Dakar lu mu lay fàttali?
Ñetti guddi Ndakaaru.
Ñetti guddi Ndakaaru bi sëñ bi jiite, sëñ Koso.
Dëgg la.
Tam ko doon wax léegi, yëpp fi tase léegi la ko doon wax, samedi bi passé la ko doon def, la ko jiite fee ca Masalik. Sëñ Tuubaa dañ na ci lu ne.
Dëgg la.
Dakar googee daayira bu jógee Géejawaay nga xam ne ba ñuy mat na 20 at ñu nekk ay gone yu ndaw, léegi ay mag lañ, ñoo yendoo jàng sa kër. Bu ñuy jàng dama koy tuddee sama xarit at mu ne ñoo waa kër sëñ Mansour Sy Jamil, bu ñuy aayee ñee leen di tàntal, bu waa kër sëñ Mansour Sy Jamil aayee ñoom ñoo leen di tàntal. Ñoo ànd ñëw fii, ñoo fi yendoo jàng tey. Kon ñooñu it wuy si nañ. Alhamdulilah, ma ànd ak samay doom Mouhamad Mbacke ak Alaaji Mbacke, ànd ak samay rak sëñ Ibra, ànd ak sëñ Baara imam ak magi kër gi yëpp, sëñ Mbay Gueye, ñoom ñëpp ànd na ma ak ñoom ñëw. Kon noo ngi ci sant bu baax a baax ci wàllu googu. Di la sant, di bëgg nag aussi leer la ne defe naa ne le 16 mars 2002, ginnaaw bi ma sëñ Saliou yónnee ci durusul xasaniya ramadaniya ci buuru Maroc, ba ma ñibbisee la am inspiration ne naa def lu ñuy wax organisation Khadimul Moustapha pour la solidarité islamique, munazama Khadimul Moustapha li tadamun al islami, ci laa ko sosoon. Professeur Niang, Alaaji Niang, waaw, bu borom clinique Rahma tam nekkoon la Dantec, mooy sunu secrétaire général, man maay président bi, Mamadou Diassé secrétaire général, ma nga ne Cheikh Mbacke Kébé mi ne woon holding Kébé ci la bokkoon, membre fondateur la, yàlla na ko yàlla yërëm, ñaanal leen ko bu baax. Dañoo bëggoon jox la lijaasa, def la membre d'honneur itam ci wàll googu, ndax ku yërëm doomu aadama yi di leen taxawu waxtu wu ne, ku dégg wax ji ñu wax tey ak ni nga taxawoo gox bi, yemul ci gox bi de, dañoo wax gox bee aye tey rek, waaye fépp nga ko tasaare ci réew mi. Ku mel noonu lan soxla, kuy dimbali doomu aadama yi ngir yàlla, waaw, kooku lan soxla. Kon loolu noo ngi ko sos ndax damaa xalaat ne bu dee sëriñ, ñu bari defe ne sëriñ moom day toog, c'est quelqu'un boo xam ne day toog rek, ah, tout lui tombe du ciel, dafa ne dañ lay jox xaalis nangam nangam, wala wallaahi boo laajoon sëñ bi li muy daj, bu la ko waxee nga weddi ko. Waaw, kon ma jàpp ne li ñu lay yéene kës néew, li ñu lay yéene bari na, waaye li ñu lay joxe kës néew nga di ko tasaarewaat dafay tuuti, doo ci mën a dimbali kenn. Ñu def ko ay cotisation, wut ay membre, di wut ay ambulance, di wut ay fauteuil roulant, di wut ay vivre, di ko tasaare ci réew mi. Te maa ngi koy jëkk a tàmbalee Colobane, professeur Niang di abbu kaaru fac des doyens, la fac des médecines. Am nañ 15 médecins à travers le Sénégal. Buñ demee ci région di fa séddale la ñu man ci ay garab ngir yàlla ak yonent bi ak jëmi Serigne Touba, ndax loolu la ñu Serigne Touba bàyyeel. Moo dafa wax ne na ngeen liggéey di jaamu yàlla, ndax nee na xamul ñaari yëf: borom teraanga ju teddul, ju liggéeyul, ak Ku bëgg a dem àjjana te jaamoo Yàlla, bëgg a dem àjjana te jaamoo Yàlla, wala nga yor teraanga joo xam ne nangoo ñaq, nga na xamul loolu. Ñun nag ci tànk yooyu lañ fas yéene jaar, ci lañ fas yéene roy, ndax dëkk ba ba mu koy sos muy Touba, mooy dëkk ba boo xam ne ci dimension boo ko doon xool ci àddina doo ko gis, boo xam ne c'est la deuxième capitale de ce pays. Ah, ba pare biñ ko sosee léegi daanaka à peine un siècle la am, te mooy deuxième capitale ba. Te l'islam moo tax ñu sos ko, l'islam a tax ñu sos ko, c'est important. Waaw, kon alhamdulilah, booba dëkk la sos moom Serigne Touba, muy Touba al Mahrousa. Mu ne na ngeen di jaamu Yàlla, loolu la digaloon ñu baax ña, waa kër Cheikhul Khadim yëpp, liggéey, jaamu Yàlla, di defar doomu adama yi ci la nekkoon. Ku la tooñ doo tooñ, te ku la tooñ nga baal ko. Waaw, loolu daal ci lañ fas yéene nekk. Koo mën a dimbali rek nga dimbali ko, te nekk ci njub, di moytu lu xaram, di lekk lu xalaal. Loolu daal lañu Sëñ Tuubaa dig, te foofu lañ fas yéene di wekku incha allahu. Ba tax na moo taxoon mu wax ne ci dëkk ba: waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahum. Def ko muy dëkk boo xam ne dëkku diine la ak dëkku xam-xam, ak foo xam ne ay xalaat dañ fiy balle yoo xam ne day am entendement. Waaw, ñu mën a dégg. Wax neex na waaye dégg jafe. Waaw, moom dafa ñaan ñu dégg, ñu dégg di fa ay xalaat yu fa balle ba noppi ñu koy dégg di ko jëfe. Waaw, muy xalaat yu rafet. Kon li nu mën a boole rek mooy waxtu wu ne ñu nekk ci jéem lu baax, di ko doxe, di ko waxe, di jéem a génnee ci suñuy kàddu lu baax, di ko doxe, di ko waxe, di yéeneente jàmm fu ne, waxtu wu ne, saa su ne, di ko doxe, di ko waxe, di jéem a góorgóorlu bañ a tayal, kenn bañ a lekk lu xaram. Waaw, ñuy lekk lu xalaal te ñuy dimbalante. Dimbalante googu nag moo taxoon ma sos loolu, muy moo munazama Xaadimu Mustafa li tadamun islamiyya. Waaw, ndax moom bi mu ñëwee dafa wax ne: shahidtu anna Allaha rabbul xalq wa anna Muhammadan rasulul xaq. Lu leer nañu la, baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Te ci lii la ñu defloo. Kon nag danoo fas yéene tënku ci jëf jooju mënu jëfloo. Man de ci laa fas yéene tënku, di dundee sama ñaq, di liggéey, di jaamu Yàlla. Ku ma mën a dimbali dimbali la, ku ma tooñ jéggal naa la, di jéggalu ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Waaye dama bëgg loo xam ne, waaw, sëñ Mansour Mbaye moom ku bëgg Cheikh Moustapha la.
Dëgg la.
Cheikh Moustapha rek laa ko bëggee. Booba sax yàgg na xamantee guñu, waaye lu mu wax rek Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ak Sidi boobu Aboubacar, ndeysaan, tubarkalla. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, bi ma nekkee Toulouse di jàng, danoo dem Paris di ko seeti Sheraton. Ma nekk ak samay xarit ñaar ñoo xam ne nag bañ demee ba def fa lettre, ba bindal ko lettre. Benn bis ñu ne waaye nañ fa delluwaay, ndax biñ fa demee dañ leen ne dafa dem Suisse, hôtel boobu nekk ci Montparnasse. Daal di dem fañ àggee rek mu romb ñu rek ne ñu maa ngi leen di woo. Nu ñëw, mu jox ñu, mu waxtaan ak ñun ci monde arabe, waxtaan ak ñun ci actualité ba mu kii ne da ngeen ñëw Sénégal. Ñu ne ko ah ren nag duñ mën a dem Sénégal. Mu génnee 250 000 ci waxtu woowu, muy billet yu xonq yooyu nga xam ne bi ñuy jógee Sénégal ñun booba édité guñ ko woon, booba émettre guñ ko woon. Moom mu jox ñu ko ndeysaan. Alaaji Abdu it ñëw fa def noonu. Buñ ko doon nettali du jeex. Sotti ceeg def ci la. Am na ko ko wax léegi sëñ Bass, lépp sotti ceeg def ci la. Waaye sëñ Ablaye nit ku baax la, ku mën a yaatal sab xol rafet. Yonent bi ci jikko, sëñ Bass wax na ko.
Dëgg la.
Wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, jikko rek.
Dëgg la.
Fi la ñuy wute te sa jikko rafet na. Kon ñun daal fii leen fas yéene tënku, fas yéene tënku mooy di dundee suñu ñaq la Sëriñ Tuba waxoon: fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Man de foofu laa toll.
Wala soorjo wala asaasi wa maliki li anna jalla yuxnini wa yunjini.
Jërëjëf.
Ani ufawidu ahwali liman najasa ana li anfusi majlisal masakini.
May bëgg a wax mooy Daaru Nayim, sëñ Ablaye, Daaru Nayim googu Alaaji Ibrahima Niass, Cheikhul Islam, dafa ñëw seet si Cheikh Mamadou Moustapha, mu dalal ko, mu dalal ko. Ba mu ko dalalee ba mu war a ñibbi, mu woo ñëpp ne leen kaay gunge leen ma ko. Gunge boobu ba ñëwee da leen ne wala wu ne des ko wutal seere.
Khadimal Moustapha, organisation Khadimal Moustapha pour la solidarité islamique, Serigne Abdoulaye Mbaye Pekh, membre d'honneur.
Moom doon.
Oh, diplôme d'honneur. Diplôme d'honneur, l'organisation Khadimal Moustapha pour la solidarité islamique décerne ce présent diplôme à Serigne Abdoulaye Mbaye Pekh pour service rendu à la communauté, notamment dans son rôle éminemment prestigieux et fécondant de régulateur social. Ce présent certificat qui lui est délivré par le secrétaire de droit, le secrétaire général El Hadji Ousseynou Niang, le président Serigne Aliou Mbacké Moustapha ak Moustapha Khalifa.
Ci des moo di wax naa leen léegi bi ma demee ci sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin tàggu ko, ma dem ci sëñ Maodo Touré. Bi ma fa demee, bi ma defee mulaaxasa bi, dafa wax ba ki néeg bi ne ko fi ma dalaloon, ne ko demal ci Cheikh Aliou moomu, ne ko mulaaxasa bi ma defal léegi ci xilaat dahab bi, na ma wax ban safxa la, ban page la nekk. Ma ne ko page 70 ci suuf ak début page. Mu ne ma loolu danaa ko yëgal waa kër Alaaji Abdu yëpp, ndax lii mulaaxasa la boo xam ne kii man la. Ca la ma joxee ay téere alxuraan yoo xam ne bii ca la bokk, moom laa bëgg a jox, muy alxuraanu karim fi kitaabin maknun laa yamassahu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin.
La ilaha illallah. Les meilleurs cadeaux.